Yooyu du waxi dara, ndax xam nga li tax du waxi dara? Babacar mi leen jiite ñëw na fii, wax naa ko li ma koy wax. Babacar wax naa ko li ma koy wax, moo ma leeral ni ma mbir yi du affaire bu Macky ak Sénégal ak yooyu, mu ngi jóge ci tubaab yi. Mais lu jóge ci tubaab yi, bàyyi ko tubaab yi. La ci wax comme ci tubaab yi la jóge, jógewul ci ñun. Amaa jëmmi nag maandute moom dafa baax, waaye di xool kii góor la buy jéem a jigéen jigéen loo, jigéen buy jéem a góor góor loo, yooyu daal ko amul jot koy lijjanti. Man awma googu jot.
Mais tey jii lan mooy dimbali li nga xam ne moo di ndaw yi? Parce que ñu bëri tey jii boo leen waxee ñu ne Macky nekkul bu baax pour réewum Sénégal.
C'est parce que dafa am ñu koy diaboliser te amul ñu ko défendre. Ñun nag dañoo fas yéene jóg, ñun Bambis yi, défendre ko. Voilà, il est reconnaissant. Ma wax la, man Modou Mbacké mii di wax ak yow, képp ku dul prononcé jërëjëf Serigne Touba, bay boo nga jàpp ne sama adversaire kuy ignorer jërëjëf Serigne Touba rek, boo ko yëgee ak boo ko yëgul, ak foo mën a nekk, koo mën a doon ak noo mën a sant ak waaw, jàppal ne sama anniversaire la. Te man sama yar kenn du ko gis, kenn du ma gis. Waaw, da ngay yëngu mu ni la faaj fee, nga yëngu fii mu ni la faaj, doo ma gis, doo gis yar bi.
Kon jërëjëf Serigne Touba.
Te
Ma bañ a nekk sa adversaire.
Waaw, yow moom loolu waaw, am rek.
Alors man dama la bëgg Est-ce
que Serigne Touba la ko jox.
Mbacké, dama la bëgg a laajte rek ci actualité lu dem ci mbënn mi.
Mbënn mi, waaw.
Chaque année gis nañ ni gouvernement bi da ci indi
Dama ne woon kundung lay bañ a dégg, du loolu laa wax.
Ay plan d'urgence, ay milliards yu bëri ñu ko fiy def, mais taxul chaque année il suffit mu taw benn taw Dakar rek, population yi commencé jooy. Parce que démb taw na fi taw bu métti, inondation yi nemmeeku nañ ko ci ay quartiers yu bëri, surtout dans la banlieue. Lan mooy sa xalaat ci loolu en tant que leader politique?
Waaw, ñaar am na, ñaar yoo xamante ne bii lu ci war la. Benn bi état la war, bi ci des voisins yi la war, dëkkandoo yi, waaw, ak Sénégal yi. Xam nga boo seetloo fu inondation am, am fa ndox mi di nangu seeni kër, am na ñoo xam ne am nañu ay kër tëj ko. Waaw, am na ñoo xam ne am nañu ay kër tëj ko, surtout ay kër yu eggagul. Gis nga yooyu bu ñu laabiree ñëpp, ñi nga xam ne ndox mi dafa nangu seen kër, ñu laabiré leen ko am immeuble bu eggagul wala yooyu ubbi ko. Waaw, maanaam dimbalante daal, li ñu Yàlla digal rek ñu def. Bu ñu ko defee, beneen bi état la war moom, li ñu doon def rek seen moyen nañu ko yokk te contrôler ko, xool ñi ñu koy def ni ñu koy def loolu. Parce que itam dégager budget rek jox ko nit te amul contrôle, xamoo ba xam li ñu ci war a def ñu ngi koy defam déet. Waaw, loolu moo ci sama xalaat leneen la.